Mais li si gën a yéeme, bi mu waxee si laboratoire ba pare, dafa ni ma defal nit samo ak absaar. Foofu laay jaaxale jeexale ci alhamdulilah bi ñëw ci.
Alhamdulilah bi mën na émission, parce que man yi may kii nii yëpp muy rot si. Mën na émission.
Ah waaye yow xamoo yow. Non, gis nga Seydi Hadji Malick
radiyallahu taala anhu.
Bu ñu jëloon njàngaleem ak mbindam teg ko. Nga xam ne
Radiyallahu taala anhu.
Non, dimension.
Parce que
Non, dimension ci xam-xam la waxal na ko, nee na xamuñu ma Sénégal, xamuñu ma.
Dëgg la.
Wallaay xamuñu ko, parce que yii nii ñun Sénégal amuñu jotu xam-xam.
Dëgg la.
Taluñu ko.
Waaw,
waaw, amuñu jot bi sax, concentré, amuñu jot bi sax.
Wallaahi, wallaahi.
Bay buñ bàyyi woon nii te dugg si téere yi ngay xam Maodo.
Wallaahi.
Xoolal bi mu ne bi nit
Summa ja'ala lahum sam'an wa absaara.
Lu garaaw la, lu waaye bu garaaw a garaaw la nii foofu. Bi mu waxee laboratoire yi mu jaar nit ba pare, muy nag Yàlla bi muy génne nit nag, da koo defaral dégg, defaral ko ak gis.
Waaw.
Xam nga aaya alquran boobu mu wax naan axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuna shay'an wa jaala lakum samaa wal absar wal afida.
Wal afida mu ngoog, wallaahi.
Yàlla neen ba leen jaar laboratoire seen biiru yaay pare ba génn la sa biiru yaay, laa taalamuna shay'an, xamu leen dara. Ah, ma defaral leen ak dégg aku gis.
Te moom waxul usnu ak aynu de.
Waaw, sama dégg.
Ak absar.
Absar ak bët bi gis.
Waaw, waxul tamit nazar.
Waaw, de nazar.
Waxul.
Waaw, xoolal bët yu ne nga ne xujj nii di xoole nii rek te fekk xoole woo. Waxuñu ngay dégg ay son te mënoo koo ràññee. Sama ak basar. Ak afida bi firi xol, xel.
Wallaahi.
Léegi foofu Babacar.
Waaw. Waaw.
Li jaadu woon kay mooy bi mu leen génnee seen biir yaay xamu leen dara, ma xamal leen, Yàlla xamaluñu. Dañoo joxal appareil yi ni xame ji.
Lu daf ko installé waale ci lim ñu bindee.
Ah, léegi tey bi ngay dem di jënd sa portable.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi portable yu bees yi nii dafa valable pour jël WhatsApp, valable pour jël Facebook, valable pour jël yépp noonu. Ñi jaay la ko noonu, après yaa ko installé.
Waaw, dëgg la.
Yaa si installé sa WhatsApp, dugal say numéro. Mais bi ñu lay jaay portable, jaay nan la portable pour na valable na pour def yooyu, mais yaa ko si def.
Dëgg la.
Pour mën koo jariñoo.
Dëgg la.
Léegi nit nag bu mu juddoo noonu la.
Waaw.
Ah.
Est-ce que
Portable bu bees la. Léegi nag yaay ji moo si installé sama wala papa ji.
Waaw.
Installé si absaar, installé si afida. Wala mu bañ ko si installé, mu nekk ab dof.
Allahu akbar.
Ah, xoolal, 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 foofu la nit wute ak mala. Gis nga mala. Mala moom bi muy judd, yi mu war a soxla ci àdduna yépp, moom mala installé nañ ko ba pare. Déggoo ma de. Waaw, damaa bëgg nga concentré wu.
Maa ngi lay dégg nga ne mala bi muy juddu.
Waaw.
Li mu war a soxla yëpp installé nañ ko ba pare.
De maanaam moom mémoire am defar nañ ko pare, wàcceel nañ ko Windows am moom mala bi.
Waaw.
Li mu war a soxla, yi mu war a xam yépp, moom wàcceel nañ ko. Moo tax doo gis mala buy dugg école dem di jàngi.
Te itam ak doo gis mala buy jàngaram ak di jàng dox.
Très bien. Mala bi bu juddoo rek, bu juddoo tey, bi mu ne cëpp judd rek, bu yaay ji dawee jëm ne, bu dee xar la, yaay ji daw jëm ne, beneen xar daw jëm ne le, du toppi kële, xam na ni kii mooy yaay ji.
Wallaahi, te bu mbeem jotee mu mbee.
Wax dëgg ma la, jour bi mu juddoo, bi mu juddoo rek la xàmmee yaay ji ak bu dul yaayam.
Allahu akbar.
Contraire ak nit.
Waaw.
Nit nag liir bu juddoo mënul xàmmee yaay ji ak papa ji.
Dëgg lañ naan gisagut sax mu gisag.
Day gis nii mais du xàmmee gul yaay ji ak papa ji.
Gis, waaw.
Fu daan Léegi mala bu juddoo rek de, bu yaay ji dawee rek mu daw topp ko.
Allahu akbar. Wallaahi.
Léegi kan moo ko installé xam-xamu nii nga war a dawee? Te liir gi moom amagul xam-xamu yëkkati loxo. Yaa ngi dégg? Amagul xam-xam bu soxlaa dara tàllal ko nii.
Wallaahi.
Déedéet, amagu ko. Foog mu dem ay étape. Foofu la wutaleeg mala. Lu tax? Mooy mala bi moom dañ koo wàcceel Windows am yi, installé ko yi war a soxla yépp. Nga xam day judd rek, yi mu war a soxla ci dund yépp avant ci biiru yaayam dañ koo defaral jox ko. Mais nit nag yi nga war a soxla yépp Yàlla defaralu ko. Appareil la defaral, bàyyi la nag pour ñu installé la ko. Ko sama absar.
Est-ce que Loolu kon il faut wooy juróom mooy def effort pour loolu yooyu installé wu ci moom.
Est-ce que dégg Ah, tey liir bi, man olof laa wala séeréer laa wala bambara laa. Léegi man olof bi ma takk doomu olof, nekk société olof, ma jur doom mu judd. Xam nga judd na société olof ak yépp. Léegi bi mu juddoo, ma daal koy jël yóbbu ko France, may ko benn tubaab. 5 ans après, su ma ko ne ko kaay, damay bañ, day bañ.
Xamul luy kaay.
Te pourtant juddee la na sama de.
Dëgg la.
Mais installé wuñ ko, xam nga bi muy juddu, installé wuñ ci waale wolof, nga xam boo ko yóbboo France, donte 100 at la fa, du xam benn bu du olof.
La ilaha illa, wallaahi dëgg la.
Sàmm bi rek. Appareil ba lañ ko bàyyeel.
Waaw.
Nga yóbbu ko France, ñu installé ko à français. Boo ñëwee, yow mi ko jur, ne ko kaay, dina xamu ko.
Maanaam installé lañ ko appareil, mais lu fa nekk yaa ko ca def. Dégg naa la.
Ah.
Waaw.
Léegi liir bi, bi mu juddoo, xam nga bët yi la indaale. Yaay ji tiim na ko mu xool ko, papa ji tiim na ko mu xool ko. Xam nga xool na leen ba pare.
Waaw.
Nga jël ko yóbbu ko Chine. Mu def fa 20 ans. Boo ñëwee ne ko maay sa papa, est-ce que dina la xam? Pourtant judduwaale na ay bët de.
Waaw, te bi ñuy jóg gis, xool nga ko mu xool.
Gis na la. Mais bët yooyu appareil bi lañ si juddu, mais wàcceeguñ si Windows yaay ji ni dafa ñuul wala papa ji dafa ñuul.
Maanaam application kii installé wuñ ko.
Léegi nag lu tax Seydi Hadji Malick ubbee fii, daf laa bëgg xamal ne yow nit, appareil yu sophistiqué yooyu Yàlla defal la, defalu ko mala. Ah, même bu ko defalee malaaka ak jinne ak yooyu, ñoom wàcceluñ seen Windows su bopp, ñoom yow yaa seet lu la si neex nga def ko. Mi ngi lay wax ne la kon ngir Yàlla, appareil yooyu laa Yàlla jox, wàcce si lu neex Yàlla.
Allahu akbar. Est-ce que, est-ce que.
Liir bu juddoo, wàcceel ci dégg gi loo xamante ni day bëgg di dégg lu baax, du dëgg dégg lu bon.
Allahu akbar.
Wàcceel ci bët yi loo xamante ni day bëgg a gis lu baax, lu bon du ko bëgg gis.
Est-ce que te lim ci teg sax moo ko firi wa nabbahum bi athari sunatihi. Moo firi loolu.
Li yaqtatifu uluman wa asrar.
Wa asraran, mu ngoog.
Ok.
C'est wa allama aadama, wa allama abaahum aadama jamia al asmaa duna al malaika.
Léegi portable bii nga xam ne portable simple la.
Waaw, waaw.
Portable simple la. Moom dañ koo defee noo xamante ni woote ak wuyu. Ah, ngi dégg? Woote ak wuyu. Ak composé numéro kese la.
Waaw.
Mënu am leneen.
Dëgg la.
Bii ñi defare ko noo xamante ni mën naa jël Windows, mën naa jël Facebook, mën naa jël caméra, mën naa jël nangam ak nangam yépp.
Waaw.
Léegi bii mooy mala.
Waaw.
Léegi bii mooy nit. Léegi nag yow bu ñu la joxee appareil bu sophistiqué nii, Yàlla defare ko nii ba pare, mais fexeel ba boo si wàcce, wàcce si données yu la jëriñ.
Macha Allah.
Nan ngay jënde portable 1 million wala 2 millions? Doo ko doyee woo ko lu photo ak sinap.
Waaw. Wallaahi.
Mais portable 2 millions ni ma sophistiqué ak ya fa nekk yépp, mais doyee ko lu lay jurale milliard.
Ca dëgg-dëgg.
Doyee ko lu lay tax a baax, lu lay tax a jub.
Ca dëgg-dëgg.
Ah, luy tax société baax.
Ca dëgg-dëgg.
Mais bu ko doyee pour photo rek wala pour yàq.
Ca dëgg-dëgg. Bu doon lool kay mën ngaa ut yi gën a suufee.
Kon nag nit ki tey bu juddoo pour lekk ak naan ak sanse rek, mi ngi mel ni ki jënd portable 1 million, doyee ko lu dul photo ak sinap. Photo ak sinap jarul 1 million.
Wallaahi jërul Wallaahi jërul junni.
portable.
Macha Allah, jërëjëf.